Lil ilham wal baraa wa asili lidaana wal yaraaxa wa jaal kitaabati ila nabi ahab min xatti xayri wa ilayka yaa muhab wa bi kalaami misfi sudur al xawmi al mu'mina mughniyan an lawmi wa bi tawaalifi anil xuluba man yaltamisuna ilma fi kulli saman. Ba'da al hamdu wa sukuru li shaykhina wa wasilatina wa kulliyatina huna wa hanna borom Tuuba aji màgg ji wa ahmadahu ala baabihi wa baabina fihi xudwatina mawlana fi tarixati maam Cheikh Ibrahima Fall abu rijalullahi bawul muridin. Sirrum nooru daari ni doxal leerub kawniya basar bëtt péeyub miimu mulkul mulukiya. Borom Bichri dollil julli ndeem yaa waxoon la woon te yow kat say julliinu moo màngi julli ya. Sa kàttanug si ndiidee taawu lan ko taawuloo mbindum daama taawul yàlla lay taawu taawu ya. Balix salaati wa taslimi alayhi lahu te leer gaay dundug ruux ya mooy yow wi dënn ya. Boroom ik fi nii yaa màgg yaa yàgg yaa ka sax mosoo deñ di leerug yàlla doo deñ di nëbb ya. Boroom mawaahibu yaa rëy rëy rëyal yemuwoo antal jalilul kabirul xaddu xolaa kawe ya. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi di leen siyaara, di ci jëla Cheikh Mahamadul Muntaqa xalifatul aam li taifatil muridiya, borom Tuubaa yàggal ko te wéral ko te bàyyee ko fekk sunu kanam bari mu naalal sëriñ bi lépp mu defe ko na mu ko bëggee te ànd koog sagoom, ànd koog ay rakkam ak mbooleem taalibe yi. Waaye di siyaare sëriñ Hamdi Moodu Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridin. Di siyaare itam tey nuyu tey jox ab cër bu yaatu kilifa jotaay bi di sëriñ Xaadim Mbakke mi nga xam ne moo bokk ak noonu barab bi te at yi weesu yëpp nu di ko ànd ak moom mu nuy wettili waaye dinu ñemeloo jotaay bi, di ñu soññ ba noppi dina wan aw yoon. Noo ngi koy siyaare di ko nuyu di ko jox yéeguwaayam ak àgguwaayam bi mu amee ci sëriñ bi, di ko ñaanal surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Ndax nekk gi nga xam ne dana koy dugg ci sunu biir loola xéewal la waaye yërmande la. Sëriñ bi dafa wax ne warjaa jamiha ixwati wa nasabi fi rahmatin yow masti daal di nasabi. Kon ñoom ci fii rahmatin, kon mboolem ku nekk ci baas bi rek yaa ngi ci biir yërmande Sëriñ Tuubaa jooju. Kon Mbàkke nañ lay siyaare di la nuyu di bëgg lool ci teewe jotaay bi, waaye di dogal ngant itam ci kawe gi li koy nduru, waaye di dogal ngantam ci kàddu yi. Mu mel ne xam-xam bi bëriwut waaye day ndigal. Mu mel ne sëñ Abooloo jaar na fi wax ci ku màgg ci borom Tuubaa mi nga xam ne moom la ñuy waxtaane. Daanaka doyu na sëkk ndax nun sunu teewaay daa war, ndax liggéey bi dunu ci ñu nuy woo waaye dañ cee bokk, dunu bokk ci liggéey bi, moo tax teew bi moom day farata ci nun. Waaye kàddu sëñ Ebo gi daa matalun matale lépp. Di siyaare sëñ Abdou Aziz mii nga xam ne moom mii sax daanaka day mat sëkk ci waxtaan wi, ndax damay tënk lu gàtt jox ko mu wéyal waxtaan wi. Borom Tuubaa nag damay wax ne buñ ko dee waxtaanee kenn ku nekk ci nun war na di ko xam lan mooy loolu. Maa ngi koy wax léegi sëñ Ebo ci biir. Man ne ñu baree bari dégg nañ baatu waxtaane Borom Tuubaa. Bis yi bu amee itam ñu ne nañ woo diw mu waxtaan ci Borom Tuubaa. Léegi luy waxtaane Borom Tuubaa? Léegi ginnaaw loolu it bu ñu ko waxtaanee ba noppi lan mooy njariñ li? Ñen koy waxtaanal naka lañ ko war a dégloo, naka lañ ko war a teewloo? Loolu it dana ci am solo ndax Ku tedd ki toog di nettali ay waxam du amuk jot, du mokkali ay xista, du bëgg a wax di wax, day ak jaamu Yàlla. Muy toog di tudd Borom Tuubaa, di nettali ay waxam ak di nettali ak dundam. Jaamu Yàlla nag daa doon loo xam ne dafa war ab jaam bu nekk, te dund gii nuy dund waxtaan Sëñ Tuubaa daa bokk ci ak jaamu Yàlla. Loolu bokk na ci li tax sëñ bi daa ko bari ak daa ko soññ mag ñi. Xam naa ci fukki barab yoo xam ne ci waxi ku baax ki lenn lu ci nekk day tudd nan koy waxtaane ak di ca soññe. Xam naa ci bayit yu bari yoo xam ne benn bu jug ca la ñuy wax mooy Sëñ Tuubaa doole waxtaane ko ak ni mu ko war a waxtaane moom Sëñ Tuubaa, te dafa jot ci jamono ji ñu waxtaane ko. Te waxtaane ko damay wax ne mooy waxtaane dundug Yàlla ci kaw suuf. Moo tax bu ñu dee waxtaane Borom Tuubaa ngir yow mi déglu lu loo ca dégg nu maa toll nga xam ne lii kàttanu Yàlla rek la. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne sama dund gi ngeen di waxtaane at tahaddusu xan xayaati duunahu as-sawmu wa salaatu qubilat. Waxtaane sama dund gi njëriñ ña ngi ci lool moo féete kaw julli gu nangu ak koor gu nangu. Léegi julli gu nangu mooy julli gi nga xam ne inna salaata tanha anil faxta wal munkar, mooy julli gi nga xam ne boo ko sun borom nangoo da ngay bàyyi ñaawteef, bàyyi lu bon, sab xol defar nga jublu Yàlla. Waxtaane Borom Tuubaa nag buñ ko teewloo ci suñuy xol loolu la ñuy jural. Dana maam dana nu jural fàttali ko sëriñ bi, dana nu jural xam dara ci sëriñ bi, dana nu jural tam xol bu tooy ci Borom Tuubaa. Te xam ngeen ne xol bu tooy ci Borom Tuubaa farata la. Cheikh Mahamadul Fadal dafa wax ne safku dumuhi li hubbil qadimi fardan arahu, jooy ngir sopp Borom Tuubaa farata la. Te waxtaane Borom Tuubaa nu teewlu ko dalay jural xol bu tooy, waaye dalay jural dundu ruux. Te suñ ruux yi waxtu dundee faw mu mën a jot leer gi. Fi ne boo gisee ñuy jàng xasida wala ñuy turu ku baax ki ñuy tal leneen lu teewlu ko, suñuy xol ak suñ ruux yi moo melagu na mu war a mel. Waaye suñ xol bu setee suñ ruux gi leer, faw leeru Sëñ Tuubaa gi day tàbbi ci xol bi. Kon buñ ko déggee duutuñu tal lu dul déglu turam wa ak déglu xasaay tamit. Moo tax liggéey ci barab yi du ñëw toog diw mën naa jàng déet, dafa am leer gi sotti ko di jaare ci ñi koy jàng ci xasida yi di sotti ko ci xol yi. Xol bu ci nekk nag dafa war a taataan ba am ci dara. Loolu mooy njëriñu jotaay. Turam wi it dafa am ay leer yu ne ci turu Sëñ Tuubaa. Xam nga Sëñ Tuubaa aw turam du tur nii rek, déedéet. Sëñ Tuubaa aw turam turu mu ci nekk dafa am lu muy def. Soxna Faati Kura Touré bokk ci waa kër Sëriñ Abdou Karim Touré, dafa am ndaw lu ko Sëñ Tuubaa boole loon ngir mu koy jàppale ci liggéey bi. Bi mu koy jàppale ci liggéey bi moom Sëriñ Abdou Karim Touré, ndaw loola faatu. Bi mu faatoo sëriñ bi daal di fat, fekk mu dugg xalwa. Sëñ Abdu ñëw ci Sëñ Tuubaa bëgg koo ne ko diw sàngam daa faatu. Bi mu ñëwee ñu ne ko sëñ faatu na. Sëñ Abdou Karim Touré nan ma ko yóbbul Tuubaa, ñu denc ko. Bi sëriñ bi ubbee daal di wóolu Sëñ Abdou Karim, te fekk bi ko Sëñ Abdou Karim Touré dencee ba noppi dafa bind ca biir bàmmeel ba turu Borom Tuubaa ba bàmmeel bi fees del. Borom Tuubaa yu bari la bind ca biir bàmmeel ba moom Sëñ Abdou Karim. Bi sëriñ bi ubbee woolu ko ne ko Abdou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko njaboot gi daa am fi bawoo xanaa, te Sëñ Abdou Karim jotu ko wax Sëñ Tuubaa. Sëñ Abdou Karim ne ko ah Mbàkke waaw, ku la ko wax? Mu ne ko sama tur ba nga bind ci bàmmeel ba moom ko wax. Ndeke Sëñ Tuubaa turam wi day xibaari jëmmam jë muy turam woowu. Kon tur wi am na lu ci ne. Sëñ Souhaïbou radiyallahu taala anhu nee na Xaadimu Rasuul, turam woowu di Xaadimu Rasuul, boo ko bindoon ci bàmmeel, bàmmeel bu ñu ko bind borom texe na. Loolu Sëñ Souhaïbou bind ko ci téeram ba. Kon tur woowu tur rek. Sëñ Laaji Mbàkke mi dégg naa mu wax ne am na ci jaam ñoo xam ne duñ nit, boo bindoon ci seen kanam turu borom Tuubaa danañ ko mar di ko mar ba jot ndox ma. Kon tur woowu du tur kese, dégg nga. Moo tax tur wi buñ koy tudd dafa am leer bu ci nekk. Moom nga dégg Cheikh Ibra Fall bawlu mu dina di wax ne doom turu Sëñ Bàmba ci nopp, nee na moo dàq lim ci gimiñ ndax bànneex ñaar lu ko. Ma ne maam Cheikh yan nopp lay wax?
Yoon nopp la maam Cheikh Ibrahima di wax, ndax nopp yi la. Ma ne nun kon war na ni xalam di jàng wax ji, ndeke su noppi xol la ñuy teewloo tuuru jëmmi Sëñ Tuubaa ji ba loolu dal na. Su noppi xol lañ koy dégloo ba duñ tala wax, suñ noppi xol lañ koy teewloo ba jot leer ga. Mu ne murid bu ci nekk nag wax jooju damaa gëm ne da ko war a dund ba jot ko, ndax lu mën a nekk la. Waaye loolu nag ci xalam, ci teewlu tur wi, teewlu jotaay bi moo la koy may. Te loolu lu nu war a delloo siwaat la. Sëñ Mor Kër wax ne saadiq dafay nangoo xalam, dëkkal lu baax ci am xelam, tey rafetal yéene xolam, bu dee sikkar xolom xalam. Loolu nag mooy xasida yi, mooy tudd ko muy waxtu wu ne jàng xasida yi dëgg faw di xalamaale ko baax ki mooy tax ñu jot njëriñ li. Yàlla xalam nga koy gëme, baatin xalam nga koy xame, ku xalamul bu gëlëmee moo silma xaal ba ci xolam. Kon loolu lu mat a delloo siwaat la bu baax a baax a baax. Ba tey waxtaane ko it danaa ci nettali benn xista ñëw ci xasida yi, ndax ci laa bëgg a tënk. Sëñ Abdou Lahad day wax ne waxtaane Sëñ Tuubaa mii nan ko bari. Gis nga fii jamono toll, moo nu mën a dimbali, moo mën a dëgëral suñ pas-pas yi, moo nu mën a kar, ndax lii ñag bi bari na. Waaye nag xasida yi ak jotaay waxtaane Borom Tuubaa yii moo nu mën a dimbali, moo tax lu mu gën a bari gën ci nun. Te moom ci jëmmam xam ngeen ne dara waxtaane boppam moom Sëñ Tuubaa. Loolu dama ko leer lu bari. Léeg-léeg ba waxtaane Sëñ Tuubaa léegi ñu ëpp dañu la daanukat yi. Ma ne kon xanaa Sëñ Tuubaa moo ci jiitu moom, ndax mboolem lu waay di wax ci moom nga ko toxale, ci wax wala ci mbind. Te daana wax ne bind na, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, bind naa ba fi. Mboolem ñuy wax ci Sëñ Tuubaa ci ñett yooyu lay jóge. Te moom daaw dañ mukk moom Sëñ Tuubaa di tudd turam yi di ko waxtaane, waaye daaw dañ mukk ci noonu li ñuy def mu di ko def boppam. Dégg nga, daa am ñu ñëw ci moom sëñ Mbàkke Juuf, dañoo dajaloo ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko Mbàkke dañ lay laaj ba xam nit nga. Sëñ Tuubaa ne leen duma nit. Ñu ne ko Mbàkke ndax jinne nga? Mu ne leen duma jinne. Ñu ne ko ndax da ngay malaayika? Mu ne leen duma malaayika. Nee na ñu ne teg neen sëñ daal xaalu nan cëy la ma doon, cëy la ma doon, cëy la ma doon. Nee na xaal ji tax na mag ñi xajootuñ ko, dañoo génn daw wàcc ko fa moom Sëñ Tuubaa. Kon moom lim doon day toog sax ba mel ne da koy yéem muri ko tudd. Mag ñi daanañ toog nii, mag ñi ci yëg Sëñ Tuubaa ni ci jàkkaarloo na Sëñ Tuubaa bu toogee lépp day màggal lépp jëmmam ji. Sëñ Mandumbe di ko xool, di ko xool ba yàgg daal di yuuxu yuuxu gu tar. Sëñ ne ko ana kooku? Ñu ne ko Mbàkke Ahmadu Ndumbe mii la. Mu ne ana looy sibu? Mu ne ko Mbàkke yàkkam ci bis penc yi taxaw bañ xam ne amoo moroom. Mbàkke yàkkam ci bis penc yi taxaw bañ xam ne amoo moroom. Mu ne ko Ahmadu Ndumbe dogal ba wëy na, dogal ba wëy na, dox jëm ci rekk ci des. Te bis booba buñ ci àggee ñëpp danañ xam ne amoo moroom. Daane buñ ci àggee nag loxo su tuut si ku mu seddut da ngay diñ da nga fande. Loolu da ko daa ba ci ñàkk tudd turu Sëñ Masamba. Toog na ak mag ñi ba yàgg sëñ bi di warga wala muy kafe, xellib kaas jox sëñ Masamba. Sëñ Masamba téye, mu xelli beneen kaas jox ko muy jottali. Kam koy jottali di gees, mu ne ko sëñ bi, sëñ bi ne bismillah, noonu naa baatub sëriñ laa dégg. Sëñ Masamba ne teg. Mu ne ko Masamba, ñan ñuy ay sëriñ? Mu ne ko Mbàkke man kay maa ngi ne tot, maa ngi ne tot. Mu ne ko Masamba ñooñu ñu woowee sëriñ laa ne ñooy ñan? Mu ne ko man kay Mbàkke doomi ma xëri Jóob ji rek laa doon waxal. Mu ne ko am nga ndigalul tontu ñooñu ñuy woowee baat boobu yi, ana seen taalibe yi bu nu àndee ak ñoom lu ñu leen di def? Mu ne ko Mbàkke ku ci ànd ak mbooloo wala sab taalibe ngir Yàlla dañ leen di tërbiya, tarqiya leen, tasfiya leen, jox leen aw tur. Sëñ bi ne ko tur woowu bu nu la ko joxee boo ca fawee nag?
Nee na mu ne ko Mbàkke mu yàqu. Mu ne ko boo mooy Yàlla, mu ne ko Mbàkke mu yàqu. Mu ne ko bu ñu la meree nag, mu ne ko ñu nangu ko. Mu ne ko man Ahmadu xam nga lu mu wutaleeg ñoom? Mu ne ko Mbàkke déedéet. Mu ne ko man nag ku ànd ak moom, ku ànd ak man di sama murit, ma di la liggéeyloo ba gërëm la, dama lay def nga diw tur loo jurati mu diw tur. Damay def ngay aw tur loo jurati rek mu doonu tur. Waaye xam nga lu indi wax ji mooy Sëñ Tuubaa bañ kuy tudd kenn ci wetam ku dul moom. Te xam nga mag ñi daanañ waxtaane ci gaay yu baax yi, daan waxtaan ci nit Yàlla yi, waaye Sëñ Tuubaa loolu ba yëngee da leen ko daa bañal ndax jëmmam ji. Daana fekk nuy waxtaan ci kenn, sëñ bi soppi jotaay ba jëmale ko jëmmam ji. Mën naa la jox ñetti xista. Benn bi sëriñ bi moo waaxu ba tolloog bunt bi, mag ñi di waxtaan, sëñ bi fëgg cadre bi ne ana ñu toll fii? Ña fa nekk ne ko Mbàkke noona. Sëñ Tuubaa ne leen ana lu ngeen di wax? Ñu ne ko Mbàkke noonu de dañ doon waxtaan ci gaa yu baax yi ak nit Yàlla yi ak borom xam-xam yi. Sëñ bi ne leen kan ak kan? Ñu ne ko diw. Mu ne ak kan? Ñu ne ko diw. Mu ne ak kan? Ñu ne ko diw. Ba ñañ tuddoon jeex, sëñ bi noppi. Sëñ bi neen ñooñu ngeen tudd ñëpp day ñu baax la nu, boroomi cër yu mag la nu, ñu am daraja la nu, waaye ñooñu ngeen tudd ñëpp kenn du ca man, te Ahmadu mii du ca kenn ca ñoom. Sëñ Mbàkke Juuf ne daa wane ginnaaw naan cëy kama doon, cëy kama doon. Kon moom dafa yàgg moom Sëñ Tuubaa di beru di yëm jëmam ji. Am na ku ñuy wax Ahmadu Bamba kun ko tudde, koo xam ne dama bett Sëñ Tuubaa, nee na muy raay loxo bi di raay jëbi di barkiiru jëmmam ji, naan laa yaxlamul xaali ilallaahi wa rasulihi, di raay jëmm ji di raay xar kanam ji, naan laa yaxlamul xaali ilallaahi wa rasulihi. Daa ne kenn xamuma ku dul Yàlla ak rasulillahi. Daa ne bu ngeen génnee ku ngeen dajeel mu ne xam na ma, bu ngeen ko ñemee ne leen ko kazzabta, waxu dëgg moom Sëñ Tuubaa. Kon moom loolu da ko yàgg wax. Sëñ Mbàkke Jaxate mii nee na bett naa ko bis. Xam nga Sëñ Mbàkke Jaxate, Sëñ Tuubaa dana koon Mbàkke Jaxate may naa la nu la neex ñëweel ci kees yi, te noo ñëwee noo ma bette ma nett li la ko. Sëñ Mbàkke Jaxate moo amoon sañ-sañu daan tëb kees yi te dara du ko ci fekk, te lu mu bett Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nettali ko ko. Bett na Sëñ Tuubaa nu ne. Sëñ Mbàkke Jaxate moom li Sëñ Tuubaa joxoon yàbbitu guro ak leweti we, ne ko am bismillah, lii ma la jox Mbàkke Buso, Mbàkke Jaxate fonk ko. Sëñ Tuubaa léppam daa màgg. Ne ko lii ma la jox xayrun min ad-dunya wa ma fiha wal axira, sama yàbbiti guro yi ak sama leweti we yi moo gën ci addina ak alaaxira la fi nekk lépp. Yàbbiti guro yi Sëñ Tuubaa ak leweti wewam. Nee na ma bett ko, nee na mu jàpp. Xam nga Sëñ Tuubaa mujj njaareem bu daa jàpp da ko daa tiibale ci barab ci ndab. Boo demee njaareem danañ la wan ndab, danañ la wan ndab lim daa tiim, mooy xeet lu mel ne paan yi am satala yi te am bën bën yi tem xew léegi. Loolu ci Sëñ Tuubaa la njëkk xewee. Waaw, moom waa Sëñ Tuubaa daa mos a dégg jamono moom ankay. Waaw, moom Sëñ Tuubaa nee na mu koy Sëñ Mbàkke Jaxate nee na ma ne ci ginnaawam, nee na muy jàpp di ko ci tiimale ba yàgg. Nee na ma gis muy njàpp tamit moom Sëñ Tuubaa muy raay ci njàppit mi di raay ci kanam gi ak ci yaram wi. Sëñ bi loolu màgg na, sëñ bi loolu màgg na. Nee na ma yëngu, mu ne ma kooku, ma ne ko mën a Mbàkke Jaxate. Mu ne ma randu sil nii, ne ma lii may def naa jaaxal na la. Ma ne ko Mbàkke waaw. Mu ne ma tedd ngay jëmm ji ni mu tedde ba ngeen gis ko di ci barkeelu, loolu la jëmm ji gis ci jëmmam ji, moo tax muy barkeelu ci jëmmam ji moom Sëñ Tuubaa. Sëñ bi loolu lu màgg la sëñ bi. Kon Sëñ Tuubaa moom moo njëkk a màggal boppam, moo njëkk a barkeelu jëmmam. Si lañu Mbàkke Xaadimu Xaadim nee na fekk nañ ko fii Tuubaa mu toog ci der daal di def nii moom sëñ bi. Neex tuuti mag ñi bi ñëwee ñoom it daal di def nii, daal di sëgg wër sëñ bi. Neex tuuti sëñ bi ne sefeet ci der bi, toog fi ñu toogee moom it def nii ñoom. Ab diir mu daal di jugaat toog ci der bi, daan ne li ngeen gis ci jëmm ji ba di ko màggal, loolu la jëmm ji gis ci jëmm ji bay màggal boppam. Moo tax ku màgg la. Moo tax suñu daam ci masar yi nee na damay jàng ik fi nii, ik fi nii. Nee na ma di ko jàng, di ko jàng ba agsi ci suñu tuwaa naan anta azimu lasi baanat azamatuhu. Yow suñ borom yaay aji màgg ji nga xam ne sax màgg biir na. Way wi nag nee na mu xool Sëñ Tuubaa mbub mi jot.
Summa salaatullahi wa salaamu ala alladi minni lahu.
Soxna yi dañ day jàng xasida. Man moo tax boobu gis naa jigéen di jàng xasida.
Jigéen ñi ñoo dàqu ñu jàng xasida njaareem, daa ko yëkkati.
Ñu araamoon lépp daaj nañ ko.
Sëñ Tuubaa xamoon nga daa am ab kuréel bu góor yàlla ak bu soxna yi. Waaw, magi bar sàq dañ daan yëkkati xasida. Nee ma ko daa daaj soxna Fat Jaxate wajur sëñ Saliou ak soxna Aminta Amar, soxna Astu Gaawaan bintu Seexul Xadim mu jiitoon kuréel ba.
Moom murid yi la waaye
Umu waaw, Sëñ Tuubaa daa wax ne leen maam jukki leen aw sas woo xam ne mënuñu wax suba yaat. Boo demee jenn ñenne ca sëñ kër sëñ bi jenn, boo demee danañ la wax moom xas bu xaw a raada nag, moom la ñuy wax yett yett yi. Te Sëñ Tuubaa joxoon na ko muy aw sas, dañ ko jàng juróom-ñetti fan yi te wakaana xaqan di ko tudd ak a tijji. Xas bu xaw a jafe la. Sëñ Tuubaa moo ko joxoon magi ba sàq nañ koy jàng, di leen ko yëkkatiloo, di leen répéteel ñu jàng xasida. Dégg nga, àgg na ci di laaj sax ku mel ne soxna aw Buso. Aw Buso mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sama téere boobu ik fii nii mokkal nga ko? Soxna aw Buso ne ko Mbàkke déedéet, ndax liggéey bi. Mu ne ko loo tële tële mokkal na nga ko mokkal, ndax xasida googu ku ko mokkal ëllëg yumal xiyaam ci jiba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngay dekkee. Muy ik fii nii. Daane ku ko mokkal maa la warlul fasu naaru góor, 70 dërëmi ngurdu ak àjjana. Dégg nga, moom Sëñ Tuubaa.
dañ ko mokkal de.
Sëñ Saaliwu mii dégg naa nu wax ne ik fi nii mi ngi ko mokkale ci kanamu soxna Faat Jaxate ci tare gum ko daa tare ma koy dégg. Dégg nga, Sëñ Tuubaa noonu la daa tàggate soxna yi ci xasida. Kon li fi nekk mooy nu jàpp ko, nu fonk ko, ñu xam ne Sëñ Tuubaa jamono jii benn rawwaay bu nu mën a làqatu mucc bul xasida amut. Ndax Sëñ Tuubaa bi muy ñëw lépp la fekk, bi muy demit am na lu mu fi bàyyi, waaye la mu dénk mooy xasida yi. Moom la fi def, moom la nu dénk, te daana ci waxee nu ne.
Loolu rek da koo def lu
Lu dul loolu da ko def lu xasida rek la def ci loxol boppam ne karaamati xattu yadi wali jasab ahsamahu rabbi bi xatti fan jasab yubasrukal baaqi bi xatti karaamatan karaamati xattu yadi fi xidmatil muayyadi wa kaana lii bil afyadi allahumma li karami. Karaamaam kon mooy mbindum loxoom, te liñ bëgg ak njub lañ bëgg. Sëñ Tuubaa ne njub xasida ci gën a gaaw, ndax yàlla njubam ga la feeñ sama taalif yi. Ab budaa bi taalif yi ilaahiyal hudaa wa kullu man raama haddaahu bii haddaa. Yàlla feeñal na njubam ga ci sama taalif yi ku jàng jub. Te daana wax ne lu waay am lu mu rëy rëy te amoo njub ab saay-saay mooy ko ëppale. Te nun Sëñ Tuubaa ak njub la nu dénk, te ak njub xasida ci gën a gaaw. Jamono ji ni mu lëndëme ba kenn ku nekk di coow, ñu naan ñi Sëñ Tuubaa waxoon nañu liñ ci musal ñoo ca demut muy xasida. Dafa bind wax ne yuxriju jumlatan lin nuuri min zulam. Mbàkke luy def loolu mu ne xattiya insa allazi maxal alam. Sama xasida yi mooy gindi kuréel ay kuréeli kuréel ci lëndëm yóbbu leen ci ak leer. Kon ku bëgg a génn ci lëndëm ak àddina dem ci leeru Sëñ Tuubaa gi, yuxriju jumlatan waaye li nuuri min zulam. Kon lëndëm lëndëm yi buñ ci bëggee génn dañuy nuur ci xasida. Sëñ Saxiit Mbàkke nga xam ne maam Sëñ Tuubaa mayoon na ko mu mokkal ci xasida yi, lii ab sëriñ moo ko nettali. Sëñ Saxiit mag ñi dañuy waxtaan ci xasida yi Sëñ Tuubaa yi lim bind ñaata la toll, ba yàgg am ñu ne nañ dem laaj ko Sëñ Saxiit. Ñu ñëw ci Sëñ Saxiit ne ko yow day gis nañ ne Sëñ Tuubaa may na la xaas ci xasida yi, ñuy laaj ba xam nga Sëñ Tuubaa lim bind lépp naka la war a toll. Sëñ Saxiit ne ah, bu ma xamee li ma mokkal day, ba ma ko xamoon danaa li des danaa mën a xam li mu toll. Kon kooku jàmbaar la de. Nee na li ma jot a mokkal day, ba ma ko xamoon day li ci des danaa ko xam. Xaal jooju nag moo ko dugg, nee na bis mu wiiw ci garab di tare. Wax nañu boo ko masaa laaj Sëñ Saxiit li nga mokkal ci xasida yi nu mu toll, mu ne ko fu sa jot toll, fu sa jot toll rek mën naay tare ba keroog nga ñàkk jot mu dellu sa yitte. Moom Sëñ Saxiit Mbàkke wax nañ ne lu mu guddi guddi da nga koy fekk xel ma ma al laylu lillaahi waahidil qahar, guddi moom yàlla rek di tari xasida moom Sëñ Saxiit. Wax nañu xoola wéeru na ci garab di tari xasida yi ñetti fan yoo xam ne noppiwut, lekkut, naanut ngir xaal te lam mokkal jeexut. Moom Sëñ Saxiit Mbàkke moo tax noonu kon day xanaa waroon a góorgóorlu kon ci xasida yi. Loolu nag moo ko jural mu tëdd nag am ko yéene ko yow ak mu ne ko man maay rabbal xars, mu ne ko ngay na, mu ne ko tigi.
Góor.
Sëñ Tuubaa woo ko daal di jël loxo ba tekki booba wàññi la mokkaloon mu des as tuut.
Mooy ak micro bi.
Nee na mu ñëw ci moom naan ko Mbàkke day la nga wàññi ci la ma mokkaloon daa xaw a bari lool. Sëñ ne ko ndax sañ des na dara, des na dara? Mu ne ko li des rek doy na. Sëñ sañ ne loola Sëñ Tuubaa xamal na ma ca loo xam ne bëgguma lu dem dem ba fu ko kenn xamewut ma di ko fa liggéeyal, di ko fa liggéeyal ba faat. Li ma ci daan nag mooy sëñ Saxiit moom bis ci mujj njaareem, xam nga njaareem am na bun sëñ Saxiit Mbàkke ak bun sëñ Paate Amar, bun sëñ Mbàkke Jaxate. Sëñ Saxiit nee na sëñ Tuubaa bun sëñ Saxiit nee na di jël loxo bu tëdd di ko raay ci cadre bi, di raay ci cadre bi naan Saxiit des na diir bu gàtt nit dana jaar fii ne ku baax dëkkoon na ci kër gii. Sëñ Saxiit ne ko ah Mbàkke loolu de Yàlla bu ñu fekk, waaye Mbàkke ñi nga xam ne du leen fekk moom nu ñuy def? Mu ne ko Saxiit bu boobaa ana sama xasida yi, ana sama xasida yi? Saxiit mu ne Mbàkke, mu ne ko des na diir bu gàtt man Ahmadu mii danaa fiiru ji ci sama bépp ga muy Tuubaa. Waaye Saxiit bu boobaa fasalante mbubb jeex takk. Saxiit bu boobaa gis ab sëriñ matub sëriñ dana jafe, waaye gis ab taalibe matub taalibe dana jafe. Moo tax Saxiit nañ jàpp xasida yi. Moo tax mag bi masaa laaj maam Cheikh Rafal ba muridina mi dool muridaati na ko noonu de Faal dañ doon waxtaan ci xasida yi ak alxuraanul karim. Léeg-léeg sama dégg ñu ciy wax diggante alxuraan ak xasida, kenn ku ci nekk di ci waxi wax, dégg nga. Waaye Sëñ Tuubaa moom nee na xasida yi alxuraan yi mooy ndeyam. Daan ne doom de xanaa sañ naa ginnaaw ci sañ naa bootu ci ginnaaw ndeyam. Ñu ne ko waa, mu ne kon xasida yi sañ naa tege ci ko alxuraan. Ñu ne ko maam day dañ doon laaj xasida ak alxuraan nu mu demee. Maam seen xéexée doom xasaay sëñ Bamba yi dana doom téere buur bi ah ak a mag, ah xasaay sëñ Bamba yi ah doom ak a tedd, ah waaye doom ñoo bokk fu mu jóge. Innahu la qur'aanun majidun fii lawhil mahfuus innaha saa nuqila min lawhil mahfuus. Doom bi bii moo mujj wàcc, bii moo mujj wàcc te man Ibra Fall mburu kaaru nga ma laajte taamu. Kon nañu jàng xasida yi ngir ak njub. Léeg-léeg ma dégg ñu naan da ngay gis koo xam ne day jàng xasida lim bu bari te mënta joxoñ ab soble mu bëre ngoog, mënta wax dara, te yooyu xeeti yàq pas-pas la. Xasida yi jàng ñu ko ngir bëgg daraja, jàng ñu ko ngir bëre ngi soble, jàng ñu ko ngir wax la ay baatin. Dañ koo jàng ngir bëgg ak njub. Suñu xol yi taq gi mu taq ñu xam ne dara mënu koo fa dul xasida yi, loolu moo tax ñu koy jàng. Dégg nga, dañoo bëgg njub, xam ne dara mënuñu jub lu xasida yi ñu di ko jàng. Dañoo bëgg ak leer, ñu xam ne leer mi ci xasida yi ñu ko jàng. Dañoo bëgg a mel ni Sëñ Tuubaa bëgg, ñu xam ne xasida yi gën a gaañ ñu di ko jàng. Waaye léeg-léeg ñaan ay da nga gis ku jàng xasida, léeg-léeg gone yi ñàkk xam nga gis léegi ñu nekk ci di gëstu ay lii nañ koy defee ba am baati nag. Loolu suñ xoolal nañ ci génn muy loolu dara. Sëñ Bay Jax dafa wax ne di dox ci ndox ak ay jàpp suuf si taxañ ak ay sël bu aw nit mayit nit ngërëm. Yooyu yëpp nit da koy am ba noppi des fi. Xam nga lu may ngërëm ak njub mel ni Sëñ Tuubaa bëgg, te loo xasida yi moo ci gën a gaaw. Kon nan ko jàng te Sëñ Tuubaa kot tax buñ ci bëgg dara, ndax luñ ci mën a bëgg xasida lañ ko Sëñ Tuubaa dencal moo ko féete kaw. Yooyu moom sëñ bi du dara. Yàlla noonu Sëñ Tuubaa may ak dégg ak topp. Di jégalu ci kàddu yi waaxe sot naa jël jëfati borom Tuubaa. Noo ngi jégalu Mbàkke Balla tabarke alhamdulillahi rabbil alamin.